Maanaam sama problème muy kër gii, kër gi sama kër jarbaat la, sama jarbaat Amérique la nekk. Ma bëgg nga defal ma loo xam ne daal bu mu ñëwati.
Nijaay, nijaay, daw si, sa jarbaat ñëw na. Akama laa namm, daw si.
Aca puusal ani yeex reculé.
Eh waaye ka ma nodd foofu sama tool yow pere yaa xam yow mu ngay yoole ah su may gént leb say fan yow pere yaa xam.
Commissaire bindal menace de mort la def de.
Waa nijaay, yow an sa jarbaat bi? Man kat fan yi dama kaa gëj a gis, dafa gëj a génn si néegam bi.
Ba ma jógee sa fajar julli ba pare daa dem si néegam bi ko na génn. Waaw, fan yëpp daa tëju rek. Waaw, nee na day dem doxantu côté géej noonu. Xam nga ne lu ko dal daa neexul, nekk Amérique liggéey fa ay ati at, yor sa xaalis ñëw ñu agressé la nangu ko. Xam nga loolu tamit dafa neexul quoi. Waaw, man damay ragal sax doxantu bi mu doxantu mu dem géej sóobu fa xar wala mu dugg suuf camion. Sama xel daal dalul quoi.
Voilà, man sax fàtte naa leen laaj, yow keroog bi ngeen naan da ngeen di seeti toog sa police ba, foo leen mujjee?
Waaye ala kaka la naax waaye maa lay ziar ma la tax waaye mais xoola ani valise bi, valise mu la jaayal.
Yàqu yow toq fan nga nekk sax yow gaa, fan nga nekk yow? Na nga bëri problème, na nga bëri problème, wallahi na nga bëri problème. Valise bi mënu ma ko sax tijj, dama ko bëggoon yóbbu soudeur mu tijji ko, mënu ma ko sax tijj. Sama 1500 ma sànni ko si àll bi nee ni toq. Na nga gàddu ak fan nga nekk, fan nga may woowee nii sax yow? Waaye yow toq gaa yi jàpp ko dugal si biir gërë bi tëj ko, ah mu mel ne ku nekk si sanoom. Waaw, nekk police moom mel ne ku nekk si sanoom. Ma ñëw ti wax mu ah may tëkku quoi, naan ma ay su ma génne naa leb say fan. Commissaire tamit toog mu toog te ñun ñëpp xam nañu toq moo jël valise bi, ñun ñëpp nu mu waxee rek ñëpp xam nañ moo ko jël, mais génnewul dara.
Jaay ba defoo fa la ëpp wala nga wax fi lu ëpp, loo def ba toq di la tëkku?
Waaye maa ngi police quoi. Xam nga commissaire bi mooy la sama yaay booy la, sama xarit la quoi. Saa yi sukar war la dem jëndi léegi ba ma fi quoi, bu ñëwee ma tegal ko ataaya quoi. Waaye mais xoolal valise bi te jantal ma ko quoi, parce que dama si foxoon new si quoi, leneen la si ne.
Toog bul indil naari problème, bul indil naari problème. Man ma jógee gànnaar ma ñëw fii pour daan sama doole, bu ma indil benn problème. Valise baa ngi nii, yaa ngi nii, sama 1500 sax jëlal ma may la, jëlal ma may la, sa valise ngi nii. Man xamoon naa ni jàmm mu nekk si gaa. Maa ni waxuma dara lu aay lu dul moom moo agressé sama jarbaat jël valise am, loolu kese laa wax. Waaw, comme nag moom jàppee na ne dama koo yoole, nee na daf may leb samay.
Waa léegi moom valise bi fan la leen wax fa la nekk? Jox na leen ko wala joxu leen ko?
Waaye léegi de xoolal drogue moo si nekk, drogue quoi. Te xam nga dama ko am ku ma ko jël quoi, te bandi yooyu xam nga waaye ay pistolet la ñu yor quoi. Fi leen di ñëw xam nga dàq gars yi nekkoon si police bi yëpp. Waaye nee na valise bi la ñuy wër quoi, te xam naa bu ko gisee noonu lay rey quoi. Léegi xool xam la ñuy def, yóbbul ma ko xam nga baraag ba quoi, baraag ba nga jental ma ko fa quoi waaye.
Ba tudd sama tur police ba foofu, ba tudd fa sama tur, ba tudd fa sama tur toq, bul indil naar problème. Valise bi ma ngi koy jël léegi ma yóbbul la ko foofu, sama yoon nekk ko si. Toq xamul naar, naar xamul toq. Léegi nag damay xalaat mu jël valise ba jaay ko naar, parce que moom lu mës a sàcc grand place lay ñëw, man la koy jaay wala naar wala gars yi foofu. Waaw, te gars yi moom laajte naa kenn yoru ko, naar rek laa gisul parce que fan yii dafa ma mere.
Di jaay génnee si naar, bàyyi bu nu waxee 1 2 3 rek nga ne naar, yow yëpp nga naar torop ni jaay. Naar jëlul jëlaanu, li ngeen di lijjanti lijjanti leen ak yéen ak toq.
Wuy ma bul wax, waaye noppi rek, noppi lu wax kenn daa a gisoo yëgoo tinoo boo ko defee gars yi duñ la gis quoi. Waaye waaw maa ngi coupé, xam nga rek commissaire léegi mu ñëw, maa sàcc woote nii